Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
Mbaa yéen a nga ca guerre wa jole diggante Ukraine ak Russie. Bés bi la journée gaañaa ngay fàq daw génn ci réew ma, ndax waxtu wi kenn xamatul foo jëm, te ñu ëpp ci ñoom ñu nga jóge Ukraine di dem ca Pologne ngir rawale seen bakkan. Jamono jooju yëgle kaay groupe E-Media bi jël matuwaay yu mag yëpp, yabal fas ndawam di Khalifa Jaxate ngir bañ a wutee mbiri, waaye itam dara ba na ump askanu Sénégal gépp. Moom Khalifa bi mu dikkee la nekk ci liggéey bi, tàmbale gëstu yeeg xool doomi Sénégal yi fan la ñu nekk. Ginnaaw gisee ma ki teewal réewum Sénégal ca Varsovie ca Pologne, nee na ko ba am na ay doomi Sénégal yu bëri yoo xam ne jóge nañu ci Ukraine ñëw ca Pologne, waaye am na waxtu wi ñeent ñoo xam ne ñoo nga tagal tëmbee ba tey ca Ukraine di xaarandi ku leen wàllu ngir ñu dikk ci Pologne, ndax ba léegi ni daal amuñu fu nu jaar. Khalifa Diakhaté di ndawu groupe E-Media bi ca frontière ba ne lu jege 1 million ci doomu aadama jóge nañu Ukraine dem làqu ji ca Pologne. Bés bi le jour na njëkkante wi tàmbale na jëm ci élection législative yi, ginnaaw parrainage bi nga xam ne samp nañ ko ci réew mi ngir nga mën a bokk ci élection législative yi. Yëglekaay bi na coow leeg coono yi kay tàmbale na jëm ci élection yi, ndax ngir nga bokk ci il faut nga am gën ngaa yées 34,580 signature ci juróom-ñaari région fii ak 31 fan ci weeru sulet yi nga xam ne la ñu jàpp élection législative yi ci Sénégal. Le Quotidien en tout cas daal loo ci mënti dégg, nga yëg nga ñàkk yëg, gars yi nooyal nañu moomu nooy nepp wuteeg élection présidentielle atum 2019 yi, ndaxte bële yoon ngir nga bokk ci élection législative yi foog nga am 0,5% jàpp 0,8% ci électeurs yi bindu ci fichier électoral bi ngir nga bokk ci élection yi. Vox Populi ne ginnaaw caution wu nu jàpp 35 million sunu ko bari, léegi nag parrainage ba samp nañ ko ci réewum Sénégal, te faw nga am 34,580 signature ngir nga mën a bokk ci élection législative yi. L'info tënk kàddu ci benn wax, ndaxte nee na ngir bépp liste mën a bokk ci élection législative yi fa moom 34,580 signature ci juróom-ñaari région, lu ko mooy doo bokk ci élection législative yi. Bés bi la journée en tout cas nag ginnaaw élection présidentielle yi nga xam ne coow lu rëy moo ci jolli woon ci conseil constitutionnel ak gars yi nga xam ne dañ leen recalé woon ci parrainage yi, ginnaaw coow lu jolli woon foofee yëpp, moo xam ci ñu sekk ëttu politique bi wala boog société civile bu Sénégal. Ci élection législative yi nag commission dëgg nag la ñuy samp, bàyyeekoo ci arrêté boo xam ne ministre de l'intérieur moo koy siifee, te commission bi Sénat du ko wuute. Waaye bu weesoo commission bi nga xam ne mooy contrôler signature yu, beneen coow li mooy doublon yi nga xam ne mënees na ko fa nemmeeku, ndax gars yi dañuy bind fii bind fa ca des. Alerte ko jene classe politique bi kay ci guddi gu bët setagul la ñu nekk waxtu wi, ginnaaw parrainage bi nga xam ne samp nañ ko ci élection législative yi ñu dëgmal ci Sénégal, ndaxte gars yi ci yoon wu amul mucc dëgg nag la ñu nekk ba noppi lëndëm kurus. Yëglekaay bi ne jamono jooju nag njiitu réew mi Macky Sall ma ngay amale tournée ci biir réewum Sénégal. Walfadjri ak Direct News ne moom Macky Sall njiitu réew mi ci kan la yaakaar ngir am ndam lu rëy ci élection législative ñu dëgmal ci Sénégal. Yëglekaay bi ne diggante Amadou Ba, Bamba Fall, Pape Mayel Diop ak Cheikh Ahmed Tidiane Ba, Abdoulaye Diouf Sarr moom kenn waxul ay waxam. Le mandat ne njiitu réew mi Macky Sall boo moyul koy laax bi dina ko lakk, ndax ba léegi askanu Sénégal des nañuy gindeeku ci kan mooy premier ministre bu Sénégal. La Tribune ne moo taxit de boo moyulee remaniement mi da ko nar a dàq ba ginnaaw élection législative yi, ndax soppi gouvernement waxtu wi daal wóorutul, ginnaaw làpp yi nga xam ne duma lañ ko coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection locale yi ñu génn ci gox yu mag yi yëpp ci Sénégal. Lii ko jene loo ci mënte dégg daal xamal ni xaar bi yàgg na, ndax ginnaaw 2 weer yi nga xam ne gaa yi ngi xaar ba léegi moom Macky Sall njiitu réew mi kenn xamagul ndax remaniement lay def wala boog réaménagement gouvernement bu Sénégal. Le Témoin ne en tout cas njiitu réew mi Macky Sall ñu ngi koy xaar ci aljuma gi ca Tambacounda, bu ca noppee dem ca Kaolack, ndax waxtu yi ci tournée économique ak tournée politique bu mag la nekk, ginnaaw njabootam gi tasaaroo ci élection locale yi ñu génn, ndax féewaloo gu réy lañ ci demeeku ak ñenn ñi nga xam ne ñu ngi leen tuumaal dañoo war coalition Benno Bokk Yaakaar samp seen liste demal seen bopp. Vox Populi ne bésub démb bi yem ak 8 fan ci weeru mars, bésub fàttaliku bu naqari la ci Ousmane Sonko njiital Pastef, ndaxte moom waaye Abass Fall bi ci Vox Populi nee na bés bi nag la ñu ko tendre piège, bëggoon ko liquider politiquement jaaree ko ci benn soxna bu ñu naan Adji Sarr. Moom Ousmane Sonko ne gars yi nag complot dëgg la ñu laal ci kawam, te bu doon sunu borom amaana waxtu wi kenn waxatul ay waxam. Critique ne ñi del Pastef kay Ousmane Sonko waxtu wi ci kaso bu amul bunt la nekk. Khalifa Sall maire Ndakaaru boon moo nekk ci xët bu njëkk Source A. Yéegle kaay bi ne ginnaaw mouvement Taxawu Sénégal ci samp parti nag la jëm, te waxtaane nañ ko week-end wu ñu génn. Vox Populi moom génnagul ba tey ca lakk goon ca salle de vente. Yéegle kaay bi ne ginnaaw foofe yëpp defi doom waxtu wi nag gars yi ci njàkkare tis dëgg nag la ñu nekk, ndax xamuñu fan la ñuy teg seen tànk. La Tribune ne en tout cas lakk yi ci marché yi ngi mel ne tulleeg mala ci réew mi, ba tax gars yi ne jot nañu ne ci saafara dëgg ngir mu jeex tàkk ci réew mi. Enquête ne ginnaaw jéego yi nga xam ne état bu Sénégal def na ko ngir njëgi wàññeeku ci réewum Sénégal, boo mooy leen ak njëgi ci yokku dëgg nag la jëm, ginnaaw yokku te yi nemmeeku yëpp ci àdduna wërngal këpp ci njëgi ci njëgu dund yi. Yëglekaay bi ne fu ñu war a Jëm nag dëgg ci réew mi mooy moom sunu bopp ci ceeb bi, moom sunu bopp ci suukar si, moom sunu bopp ci diwlin gi. Les Échos ne coowal passeport gi jël woon ci réewum Sénégal léegi tey mu leer, ndax ay bés bu nu dëgmal lépp coow li dina leer naññ, ndax Boubacar Biaye, Mamadou Sall ak El Hadj Diadji Condé ñoom ñëpp dinañu taxaw ci kanamu ëttu attekaay bi, ndax 17 ci weeru mars gi lañ leen di atte. Yëglekaay bi ne bu dee nag daan yi nga xam ne lalu na seen kaw tar, bu dee coow li nga xam ne lañ leen, yëglekaay bi ne bu dee lañ leen toppee ne ñoo ko def, daan yi dina tar lool seen kaw. Libération moom ñëwaat na ci coowal bato bi nga xam ne moo amoon engrais yu teg ko loxo fii ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Yëglekaay bi ne Mamadou Lamine Ngom ak Atoumane Sy ñoom ñaar ñëpp am nañu mandat d'arrêt, te bu weesoo coowal urée bi tegoon na loxo benn scandale boo xam ne toll na ci 1 milliard ak 4 ci benn fausse livraison wu ceeb. Yëglekaay bi ne Ndeye Nancy Niang mi nga xam ne tëj nañ ko ci kaso bi waxtu wi dugg leen muy dem ci kaso bi, ndax 2017 tëjoon nañ ko ci kaso bi te lu ni mel lañ ko doon toppee. Libération ne Akon City ba tey demul dikkul mbay laa, ndax yëglekaay bi nee na 55 hectares yi nga xam ne joxoon nañ ko ci wàllu suuf ba léegi fural daal di xëddeen, te accord yi nga xam ne signé woon na ko état bu Sénégal ba léegi nii gars yi jëfewuñ ci leen. Yëglekaay bi ne su leen bëggee dégg dëgg kay xam leen ne Akon City lépp ay dóor la. Ñu bàkku jëm ci lamb de sun lamb. Yëglekaay bi ne jàkkaarloo Eumeu Sène ak Bombardier 27 ci weeru mars, ndax Eumeu Sène mii borom dof du wér day def dóor dóoraat, maanaam day doloo bu ca mbooy mbooy ga daanaat Bombardier. En tout cas bëgg-bëgg moom Bombardier nee na ginnaaw nu mu daanee Balla Gaye 2 daanaka Modou Lo, noonu la bëgg daanee Eumeu Sène. Nanu ànd ñun ñëpp dem ci L'As Quotidien. Yëglekaay bi ne ñaari apprenti chauffeur ñoo jàpp benn xale bu jigéen violé ko ca Mbàkke ci kanamu doomam. Les Échos ne loolu koy deew lii dee dëgg nag mooy waa ji nga xam ne moo xaru woon ca Jaxaay. Yëglekaay bi ne waa ji biyaay la sant, te moom waa ji xale bu jigéen bi mu amaloon doom la dem seen kër di ko ñaan, waa kër gi lànk ba banku ne duñu ko may xale bu jigéen bi. Waa ji jël buum takk ci baat bi daal di xaru, mais da ngay seet loolu.
Yoru bakkan waxal jërëjëf Maam Borom Tuuba.
Mangook Sénégal, ku fi am siti baa ngay sëy di gaaw a yegg wala nga am hémorroïde, yow la neex, waaye garab yu koy faj mi ngi ci réewum Sénégal ak Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéwal. Nee naa xéwal foofu la fekk baax. Xelkom xéwal indil leen ay garab yu mucc ay, bokk na ca góor fulla. Góor fulla garab la goog goo xam ne nee naa góor gu ko jël da nga yëg ni yaa ngi dolleeku sa ngóora. Góor fulla di faj impuissance sexuelle, gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a yegg. Boo daan def juróom ba jël sunu garab gii di góor fulla, jàpp ne léegi yaa ngi def 15. Góor fulla garab la goog goo xam ne yëmul foofu. Boo néewee kartan, boo ko dee jël da nga yëg ni sa kartan mi ngi dolleeku. Góor fulla, góor gi koy jël di bëri fulla, saa boo xëyee sa soxna di gën a kontaan ci yow. Góor fulla yëmul foofu, ndax ku koy jël waxuma la gis hémorroïde waaye sax doo dégg hémorroïde. Kon ku néew kartan wala ngay gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a daanu, jëlal garab gii di góor fulla te Seydina Ousmane Sourang borom Xelkom xéewal indil ñu ko. Yëmuñu foofu, ñun Xelkom xéewal am na itam yeneen i garab lu ci mel ni asaafi, nga xam ne lépp luy suti da koy faxas ba mu set, yaram yuy xasen ba ay gët yuy xasen, tànk yuy metti, yaram wuy tàng ba ballonnement, impuissance, gaaw a yéegu wala manque d'appétit. Ñu amaat fa itam beneen garab goo xam ne mi ngi faj seere, hémorroïde, ballonnement, manque d'appétit, moom it da koy faj. Képp koo xam ne yittewoo nga ci garab yi, mën ngaa jokkoo ak Seydina Ousmane Sourang borom Xelkom xéewal ci 77 900 13 86, 77 900 13 86, wala nga jokkoo ak service commercial bu Baol Média FM ci 78 109 50 00, 78 109 50 00.
Ngeen bàyyi ci xel bu baax adresse bi: Mbàkke Bawal la, tableau caabi, en face rajo Bawol Média, ci kër maire Awa Saw. Beneen place bu bees bi ñu leen ubbil nag ci Touba moo ngi nekkee ci yoon bi jëm syndicat. Boo ñëwee ba ñaari pëna, jëlal yoon bi jëm syndicat. Boo ñëwee ba ci miir bu weex bi, foo laaj ca place su Xelkom xéewal daañu la ko wan. Samedi bu ne nag ak dimanche ñoo nga foofa ngir di fa recevoir yenn ci sunu ay clients yi dëkk ci boobile gox. Yéen ñi bëgg ku leen seetal, bépp façon seet boo bëgg dañu la koy seetal ci anam bu jaar yoon, ndax nag ay ndongo lañ yu tarbi ba am bile xam-xam tey. Lépp nag ñu teg ko ci siraatal mustaxim.
Ak Seydina Ousmane Sourang boroom Xelkom xéewal, da ngay dund dund gu neex.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.